Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di jéggalu sax tenue bi ñu sol, waaye dañu jóge sport nii rek ñëw, am ay mbir yu soppiku, te itam jot yombul. Boo xasee ba dem sangu ba pare, bëgg def leneen ak leneen, mën naa xat. Moo tax rek ma ni duma xaar, ma def benn yoon vidéo bi soog a jublu ci leneen. Ndokk nag ba nga xamee ne laata may def vidéo bi, bi ma génnee di sport, am na benn vidéo bu ma seetaan, fekk benn mbokk yónnee ma ko, ma téléchargé ko sama téléphone. Coupé nañu internet bi, coupéti nañu internet bi, ñàkk maanaa. Ma seetaan ko, gis ci Abdou Diouf muy wax. Kon mel na weddi na wax lettre bi nga xam ne moom lañ ko sosal. Kon léegi journaliste bi laaj ko ne ko situation Sénégal nangam nangam nangam. Mu ne ko: "Vous avez le droit de poser la question, j'ai le droit de ne pas y répondre." Su ma juumul, noonu la ko waxee. Ci tënk daal mooy yow am nga sañ-sañu laaj ma laaj bi, man it am naa sañ-sañu bañ cee tontu. Bi mu koy leeralal, dafa ne ko ndax dama ne woon, dama waatoon ne bu ma xasee ba jóge Sénégal dootuma wax ci lu jëm ca réew ma. Loolu nag ku ne mën nga ko déggee nu ne, waaye li wér te wóor mooy moom loolu la décidé woon, te defe naa ne ca la ne, parce que baatu parjure la wax, mooy loola su ko waxee dana weddi ay waxam yoo xam ne da ko waatoon. Kon wax lettre boobu yaakaar naa ne tourné na. Waxoon naa leen ne signature yi, bi ma ko xoolee, ridicule. Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Awma problème nag, wax dëgg Yàlla, ak Macky Sall. Awma ak moom problème. Du ma rus naa di am problème personnel ci cas yu demee nii, déedéet. Ndax nag ay malaakaa ngi ci asamaanu Yàlla si, am ci ñoo xam ni man lañ leen délégué spécialement ñuy bind samay jëf ak di ma sàmm. Kon ñooñu dama yaakaar ne war naa am xorma sama digganteeg ñoom ba yenn yi duma ci àgg. Nit laa nag ku manqué, di juum, di fakkatalu, di fàtte ak yeneen, di tële. Waaye nag sama bakkan bii moom dinaa koy xeex ngir malaaka yooyu bañ maa jéppi wala ñuy seede ci kanam suñu Boroom jëf yoo xam ni yi yu xeebu la. Kon loolu na leer ci bopp ñépp. Awma problème personnel ak Macky Sall. Li ma am ak moom problème mooy ay jëfam ak réew mi ñu ko dénk ak nim koy yore. Bu ko defee, suñu waxtaan ak yéen mooy amnistie. Digoon nañ leen ko ci vidéo bi passé, ñu leeral lan mooy amnistie bi nit ñi di li am njaay indi jóob. Ni nga xamee noonu la ko dictionnaire bi waxee, dafa ne acte du pouvoir législatif qui accorde le pardon aux auteurs d'un même délit de droit commun ou politique. Nee na loolu Assemblée nationale, pouvoir législatif, Assemblée nationale ñooy toog, nee na def benn acte, maanaam am lu ñu saxal ngir jéggal ci ay nit ñoo xam ni dañoo jëfoon aw ñaawteef woo xam ni wii dafa laal ci suñu droit commun, mooy suñu àq yi dox suñu diggante, wala muy mbirum politique. Beneen définition wax ne un acte qui dispose que des fautes passées devront être oubliées et qui interdit à quiconque de les rechercher ou de les évoquer sous peine de sanction. Nee na kon mi ngi jóge ci amnistie. Amnistie am na baat bu mu jógee, amnésie. Amnésie mooy koo xam ne kii dafa fàtte li ko weesu woon. Kon amnistie mooy fàtte leen li weesu woon, du leen ca yem. Ku ñu déggati nga wax ko, nga joxoñ ko, wala nga dugal ca saw yoon, nee na yoon topp la, teg la ay daan.
Loolu mooy amnistie. Coowal maître Sey rahmatullah alayhi ak rayam bu ñaaw ba ak jëfam ye ñu ko jëf ak ña ca feeñ ak ya ca xew yépp, Ablaye Wade fii la xëy ñëw jël baaraam teg ko ci mbirum maître Sey. Loolu waxoon naa leen ko fi te duma ci deñ. Moom ab deram duma ko ci setal, ndax moom ana moom ak dem di dédommager ci waa kër maître Sey? Ana moom Ablaye Wade en tant que sénégalais te en tant que président de la République? Ana loolu waru woon a am, neneen la waroon a amee su doon am. Mu dem amnistie ko, mooy bu ci kenn waxati. Kon lan lañ ciy nëbb? Loolu kon benn misaal la. Sama benn xarit daf ma laaj ni ma: yow de danga ne woon Sonko su demee ci dialogue nga bàyyi ko. Sama bàyyi nag mën naa bañ a wàññi Ousmane Sonko dara, waaye xam naa ne su fekkee ne dem nañu ba Ousmane Sonko dem di wuy ji dialogue wala muy nangu amnistie te ñu mën ko defal révision de procès, toppaat procès bi, defal ko non-lieu, te xam ne non-lieu la yellool, parce que fii luñ fiy wax amu fi. Loolu la war a exiger moom Ousmane Sonko ak ñoñam. Procès bii nañ ko toppaat ba ragg sama der, bugguma amnistie. Loolu la war a wax. Bugguma amnistie tamit ci jiiñ giñ ma jiiñ ne ma maa rey ay xale yi. État du Sénégal moo am responsabilité bi, parce que moo war a protéger citoyens yi. Waruñoo tirer ci ñoom bal, waaye su fekkee ne keneen ñoo tirer ci ñoom bal, loolu état du Sénégal moo ko war a lijjanti, moo ko war a lijjanti. Loolu Ousmane Sonko daf ko war a exiger. Waaye amnistie wala grâce ca furaas jeex na. Loolu bu ko Ousmane Sonko nangoo, ma xam ne waya dina yemba dina, il a de mauvais conseillers. Bu ko nangoo nag ba ne ay ca loolu mooy tax nañ dem dialogue waxtaani. Wax naa leen ne dialogue Ousmane Sonko ak Macky Sall mooy man pare naa ci Ousmane Sonko, mooy pare naa ci Ousmane Sonko. Ma jàpp ne rek kon damaa juumoon, parce que nit laa juum ci jëmmi Ousmane Sonko, parce que ci ay waxam laa sukkandiku. Li mu wax daal ba may gis lu ko weddi, mënuma gëm ne moom dana solati dàllam di dem di wuy ji Macky Sall, wala di daje jeeg Macky Sall bërëb, wala sax Macky Sall di ko fekk si mu koy ubbil buntam. Yaakaaruma loolu. Su ko defee nga xam ne nag kon waliyaasu billah, doomu aadama nekkatul ci Sénégal. Macky Sall lan la ñuy waxtaane ak moom? Bu fekkoon ne dafa ne kaay leen ñu waxtaane réew mi sax, kaay, kenn waru ko wuy ji, kenn waru ko wuy ji. Waxtaanewul réew mi. Macky Sall waxtaanewul réew mi, soxlaw ko. Il n'a pas besoin des citoyens de ce pays. Réew mi képp la soxla, yor ko di ci def lu ko neex, ànd ak ay ñoñam ñuy def lu leen neex te kenn du leen joxoñ baaraam. Te bu fekkee ne nag dañuy dialogue, wax dëgg Yàlla, te ne dialogue dialogue, ñii di wax dialogue ñëpp, looy dialogue ak koo xam ni ki yow semaine a ko fi dese, semaine, benn semaine a ko fi dese la ñuy dialogue ak moom? Kon kay mooy da ngeen a bëgg a cautionner ne na fi toogaat 10 weer ci toogin woo xam ne wi teguwul ci yoon. Kon loolu ngeen bëgg, ay Alioune Tine ak ay Goudiaby yooyu yëpp. Gëmuma sax ne Ablaye Wade ci boppam dugg na ci loolu moom. Maa ngi jégglu, téléphone bi moo sonné. Gëwma lettre boobu, ndax Ablaye Wade yaakaar naa ne guddi yii ay atam àgg na foo xam ne yaakaar naa ne talatul lu bare. Kon Macky Sall su bëggee lu ko noppal te simple lool, moom na dem jël ay bagage am, bàyyi ñi fi des ñoom ñu tàmbalee waxtaan ñoom ci nu ñuy orienté réew mi, parce que ñi fi des faaw ñu toog wax, seet réew mi li fi yàqu nan lañ koy defaree, tàmbalee ci moom ab moom Macky Sall lim fi yàq moom ñoñom. Foofu fan loolu mooy wax ji, waaye moom amul lum ci lu ci yoonam nekk. Mu am nag ay nit ñi ñoo nekk ci biir réew mi, ñoo ñu tudde ay manipulateur. Manipulateur rawatina sax médiatique. Tubaab bi dafa ne la manipulation médiatique fait référence à des campagnes orchestrées Dans lesquelles des acteurs exploitent les caractéristiques distinctives des communications de masse ou des plateformes de médias numériques pour induire en erreur, désinformer ou créer un récit qui fait avancer leurs intérêts et leurs programmes. Loolu mooy manipulation. Nee na dafay wax maanaam ay nit ñoo xam ne ñi campagne la ñuy def, jël ay nit yabal leen ci télé yi, ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi, ñuy toog ci bërëb yooyu, nee na di fa wax. Mooy plateforme média des médias numériques, télévision, rajo, réseaux sociaux yi. Nee na pour induire en erreur, pour lëndëmal xelu nit ñi, juumloo nit ñi. Nee na jël information bu soree dëgg, bu mel na leetar bii ñu wax tey ci suba. Loolu ci manipulation la bokk. Ou créer un récit qui fait avancer leurs intérêts et leurs programmes. Créer benn mbir rek tax jël ko teg. Waaw, slogan yeeg yooyu yépp, nee na ci manipulation la bokk. La manipulation au sens abstrait désigne l'emprise exercée par une personne sur une ou plusieurs autres dans le but de contrôler leurs actions ou leurs sentiments. Nee na mooy, nee na nit jàpp ay nit, ngëpp leen ci sa loxo ba ñoom foo leen jaarale nu jaar fa, loo leen wax loo nu wax ko, loo leen xalaat loo nu xalaat loo ko. Loolu mooy manipulation. La manipulation est considérée comme une manœuvre trompeuse, voire perverse, et a une forte connotation péjorative. Elle est dans toutes les civilisations décriée par la morale. Nee na manipulation, nee na mooy ay njuuj njaaj yoo xam ni nee na naxaate la ci jublu. Nee na am dafa sax ñaaw te yiwadi te xayadi. Nee na lu péjoratif la, maanaam mënee su koo wax ba solol ko mbubb mu rafet wala jikko ju rafet. Nee na civilisation yëpp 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 ci àddina yi nga xam ne civilisation yu baax lañ, nee na dañoo dàq, dañoo jam loolu ñuy wax manipulation. Am ñu ne c'est une mesure d'apaisement à la fin d'un conflit. Déedéet, mënut a nekk mesure d'apaisement. Dialogue, déedéet. Nan la ñu mën a defee dialogue ci ay tappale, ay fen, ay naxante? Gis ngeen bërki démb benn waay mi ngi ci télévision di wax ne Sonko toog na ak Macky Sall. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi di fen. Manipulation la, manipulation la. Adama Fall, dégg ngeen ko mu naan gaa ñi waa opposition dañuy mobiliser ci kaw di waxtaan ci suuf. Waaw, am na, am na, am na fii doomu Jean Paul Dias ji nu tëti nan Dias, fàtte naa sax tur bi ndax man daf maa yitteelul. Barthélemy def na fii, ñeneen def nañ ko fii, am na yu fi nuroog yooyu. Khalifa Sall setul ci lu mel noonu, di wax ci saw, di wax ci kaw, di dompat ci suuf. Yooyu am na fii. Waaye li ngeen ci wax jëmale ko ci Ousmane Sonko, c'est des élucubrations. Da ngeen di wax lu leen neex rek. Ñooñu nekk ci plateau yooyu di wax, dañ leen yebal, ci manipulateurs yi la ñu bokk. Et puis c'est des nullards. Xam nga ay nit ñoo xam ni yow sam njàng dafa tul, demoo fenn, li xale yi di wax tojoo fenn, di fen di terloo, di fen di terloo. Bu ko defee ñu naan che ça va de, il est pertinent nangam, te fen képp A ba Z, c'est des menteurs. Déggoo sax tubaab am amnistier, amnistier kuy wax amnistier, amnistier amul ci français baat boobu, amnistier la ñuy wax. Am na nag ñoo xam ne daañu dem ci dialogue ba, loolu moom mosu fee jóg, am na. Waaye Sonko moom maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Waxuma la mu dem ca, su ca yeblee ndaw rek laa wax. Boo amee ku ko fa représenté officiellement, loolu moom su boobaa laay xam man nu may toje sama bopp jinax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.